Sëñ Saaliw ñibbi na, saali xaat yaa ngi weet, ndax gisul kanu miin noon, kanu miin noon, yow la nu meen Sëriñ Saaliw ñibbi na, saali xaat yaa ngi weet, ndax gisul kanu miin, kanu miin noon, yow la nu meen.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñuy topp ci Ndindy Actu TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñëw ak yéen ci seen benn numéro spécial boo xam ni dañ ko jagleel borom jamono, mu di Cheikh Saliou Mbacké. Serigne Saliou nag, bu ñu ko waxee, njortu naa ni sénégalais yépp xam nañ ko, ba ñi nga xam ne sax nekkuñu ay sénégalais, ndax doomi Serigne Touba la joo xam ne moom la ñu mujjee gis ci jamono fii ci àddina bi, mu doon xalifab Serigne Touba ba dem fi jógee 2007. Ñuy ñaan suñu borom mu boole kooku waajuram ba ak Seydina Muhammad aljana firdaws. Moom la ñu bëgg a waxtaane tey, di ko waajale nag wàccuk liggéeyam, nga xam ni ni ma leen ko junjee, mi ngi amoon ci 28 décembre 2007. Kii nga xam ne nag moom la ñu fas yéene dalal, ànd ceeg moom, ku ne xam na ko ci xam-xamam ak tamit ay génn yu bari yoo xam ne dina ko génn, lépp jëm ci liggéeyal Serigne Touba. Ñu di koy wax Serigne Saliou Seck alxuraan. Serigne bi, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokk yi. Wa bi ni masxudin wa jaahib ne salaam xinil bala wa durra xinin wa kalaam. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi lay nuyu baax a baax, sëñ Ahmed Seck, waaye di nuyu baax mbokki Ndindy Actu yëpp, di ñaan sunu waxtaan wi ñu bëgg a door ci sëñ Saliou borom jamono, yàlla na ko yàlla barkeel te defal ñu ci xéwal. Jërëjëf, ñoo ngi lay teewlu.
Lu waral Serigne Saliou alxuraan ji, fu mu jógee?
Sëñ Saliou alxuraan gi de, li ko waral mooy bi ma ñëwee Ndakaaru di jàngale alxuraan, ñu dama ko woowee nii rek la demee.
Macha allah.
Waaye du leneen.
Dëgg la, kon loolu dàkkantal bu baax la. Alors sëñ Saliou nag, ñu am mbégte wax dëgg yàlla tey dalal la ci Ndindy Actu. Gis nañ ni wax dëgg yàlla ku yëngu nga ci xeet yu mel nii ak yeneen ak njàngalem alxuraan, comme ni nga ko junjee. Léegi nag, comme ni nga ko xamee rek, bis bi mi ngi jub si, mu di génnuk àddina Cheikh Saliou Mbacké ci atum 2007, doonoon mbir mu yéeme. D'abord, kan mooy Serigne Saliou Mbacké?
Dëgg la, kan mooy sëñ Saliou Mbacké nag, xam gi dina jafe, waaye wax gi dina yomb. Xam ko dina jafe, mais dina yomb. Li tax muy yomb mooy li mu jëf, fi mu ko jëfee, nit ñi dañ ko gis teg seen bët. Mu doon jàmbaar, ñu xam ni kii jàmbaar la. Bu nekkoon doomi sëñ Tuubaa rek, jëfam war naa tax ku ne bëgg ko. Ginnaaw bi nag muy jàmbaar geek ak doon doomi Sëriñ Tuubaa ji ak jaamu ko ci yàlla gi mu doon. Naqaree waxtaane gi nag mooy li mu jëf, yaakaar naa xajul ci àddina, ndax nit dund na fi at yu toll nii yi mu am wala yu ko ëpp te jëfu ko fi. Waaye moom at yi xañ na doomi Sëriñ Tuubaa yi moo ci ëppi at. Moo ci ëppi at.
92 ans.
92 ans la am. Ndax yaakaar naa ñi ci gën a féete mag ci liñ dund mooy sëñ Fallu ak Soxna Faat Ja. Waaw, ñu dul ñooñu nag, yaakaar naa ñoom ñoo leen ëppi at, moo leen ëppi at. Dund gi nag daa barkeel, ndax sëñ Saliou doomi Serigne Touba la. Serigne Touba ku ne xam na baayam mooy Serigne Mamar Anta Sali, jàngale ko alxuraan bu mag ba. Serigne Mamar Anta Sali baayam mooy Balla Aïcha, moom it jàngalekat bu mag la woon, mooy caatu Maam Maharam. Kon Maam Maharam ay baayam. Waaye kan mooy woy juróom wu jigéen? Soxna Faat Jaxate la tudd. Soxna Faat Jaxate doomi Soxna Jeng si lay libaas la. Ndax damay faral di wax ni ñeme nañ ci ceddo ga bu njëkk seeni sëtaman ci diine. Saa xewar Fatma moo dem ci Mataaru Ndumbe Jóob ni ko: dama bëgg nga tuub, dama bëgg a tuub dugg ci lislaam. Maa ngi ci woon sax, waaye dama bëgg a yeesalaat sama lislaam. Ceddo gii ma nekk daf maa naqari. Mu ne ko baax na, léegi ñaata dëkk nga yilif ci Kajoor? Mu ne ko fanweeri dëkk yoo xam ne bis bu yàlla sàkk sama ndigal la ñuy diglu. Mu ne ko léegi demal buntu kër gu ne nga taxaw fa yalwaan fa. Xam loolu toroxlul yàlla la. Dëkk boo xam yaa ko yilifan, boo waxee ñu defe ba pare nga ñëwaat di leen yalwaan. Mu dem ànd ak soxnaam sanc dëkk bu tudd Cilmaxa Mbaakol, mooy firi silmaxa naa ci lépp lu bon, dama cee gumba, dama ko defati.
Cilmaxa Mbaakol.
Mooy Cilmaxa googu.
Am naa fay bokk.
Mi ngi noonu, mu dem taawla fa Madu Yàlla Sàmma Maram Xaya Ma Paate Aram si la sumb ca ñaxal ndaak Fall si la libaas, soxna Jëng si la libaas, soxna Faat Jaxate mi yaaji mi wajuru sëñ Saliou.
Xanaa moo tax ñu ko wooyee Mbakol Mbakol.
Waaw, Mbakol Mbakol la. Sëñ Mudu Asta Jaxate mooy wajuru mu jigéen, mooy maamam. Sëñ Mudu Asta Jaxate nag ak njabootam gépp sëñ Tuubaa la leen jébbal, ndax am na doomam ju ñuy wax sëñ am soto Jaxate, nga xam ne bi sëñ Saliou mate dal jàng, sëñ Tuubaa da ko yëkkati teg ko ci loxoom ni ko joxuma la ko ngir li nga doon nijaayam, ndax yàgg yaayam bokk ndey ak baay, dama la ko jox ngir li ma def ci yow mi daf maa doy ak sa taalibe moo tax mu jox la ko.
Est-ce que kon dafa dàq mbokk gi?
Daa dàq mbokk
indi xam-xam bi.
Indi xam-xam bi. Mu daal di koy jël moom jox ko sëñ Alassane Jaxate, kooku doomi jàmbaar Jaxate la.
Te xam-xam rek doyul, xam-xam day ànd ak wilaaya, ànd ak voilà quoi.
Ak yar. Kooku moo jàngal sëñ Saliou ba sëñ Saliou mokkal alxuraan, noppi jàngee na xam-xam ci sëñ Abibu imaam.
Sëriñ Abibu.
Sëñ Abibu moo doomi caatum mag la. Ndax rakki sëñ Moon Sëli mooy baayam, muy ma sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor. Moo jàngal sëñ Soy bi mu bari xam-xam mi, jàngal sëñ Blaat, jàngal sëñ Mbàkke Madina, jàngal sëñ Seex Gayna Fatma. Boo ko doon lim doo fi jóge, waaye ñu baree bari ci yoonu murit moo leen jàngal xam-xam.
Est-ce que
Ndax sëñ am sot Jaxate mii keroog bi Seex Musaa al Karim soxlaa ku jàngale alxuraan ci ku jàngale xam-xam ci Touba, booba sëñ Abibu ma nga Mbul Kayel, daf ko ni ah tee ngaa dem Mbul Kayel, am na ko fa nekk ku ñuy wax Abibu doomi maga. Daan ni ko ndax man bis damaa ñëw toog ak sa baay, mu ni ma xam-xam daa ñëw fii di jooy, ne boo fi jógee koo may bàyyee, ma ne ko dénk naa la xale lu ñuy wax Abibu. Mu dem jëli ko mu ñëw. Kooku nag moo jàngal sëñ Saliou xam-xam, waaye alxuraan jànge na ko ci, jànge na xam-xam ci sëñ Amid Sow ci Aynumaan, jànge na ko fa.
Sëriñ Hamid Sow.
Waaw, sëñ mu dem bu njaareem jàngal na ko. Xam-xam bu bari la ko yàlla joxoon. Ba pare nag mu am jom, ndax 1915 la gën a jamono. Sëñ Tuubaa tudd ko, tudde ko Seydina Mohamed. Waaw, Seydina Mohamed.
Kon Saalix ji.
Waaw.
Ça renvoie au D'accord, ok.
turu yonent bi la. Waaw, turu yonent bi la, ndax nit daa ñëw ni ko dégg naa yonent yàlla Saalix leen tudde, mu ni ko déedéet, man sama bàyyi Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam la ma tudde.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa bi dafa jël benn kayit bind ci as-saaliha ci kayit bi, daal di koy jox sëñ Lamin Jóob Dagana ni ko demal tuddal ma ko, kooku moo ko tudd, jox ko tur moom tudd ko pe daal di koy ñaanal nag ni yàlla na doon ab jant bu tiim ñëpp. Loolu mujj na doon, yàlla def na ko.
Macha Allah.
Man kooku mooy sëñ Saliou, foofu la bokk. Mbaakol mbaakol la. Giir gu ñu wax aawel tam la bokk. Ay woy juróom doon ñu baax, woy juróom bu góor kenn du ko présenté réew mi ak adduna bi.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa sama baay rek fii la personnalité yam.
Waaw.
Kon fii la bokk moom, waaw.
Fa la daraja. Donc bi ngi noonu, ah donc ni nga ñu présenté sëriñ bi, macha Allah, def nga raccourci bi ak njàng mi tamit fa mu jaar ba niñ ko jàngale. Léegi nag xam nga moom dafa am, wax nga junj ko sànq, dafa am benn particularité mu di ak jagle goo xam ne am na ko. D'ailleurs doomu sëñ Tuubaa yëpp, ah kenn ku ci ne am nga sa jagle, waaye moom ak jagleem dafa xaw a yéeme, moo di dafa doon ci mujj ci doomi sëriñ Tuubaa yi. Léegi mel na ni ku teel a aussi sanc ay daara la ak i tool ak i kër. Loolu mën nga ñu ci junj dara?
Waaw kay, xam nga xale 18 ans.
Waaw.
Bu njëkk xamuñu ko woon ci sanc daara.
Wallaay wallaay.
Waaye 18 at lam taxawal daara.
Macha Allah.
1915 la nga jamono, 34 la sanc daara. Loolu yàggut.
Fu mu ko samp sancoon daara ji?
Got ak xabaan la njëkk a sanc.
Ngot ak xabaan.
Waaw. Bay ak nangoo jaamu yàlla ne ci àll bi di liggéeyal yàlla moo waral yeex naa am Tuubaa kër.
Est-ce que
Sëñ bu laata ko jox kër gi mu ne.
Ndeysaan.
Doon ku ragal yàlla nag. Maanaam dawul leb, lenn rek mooy tax mu leb, mooy war naa dundal dong yi ca dund bi jeex na ca du ko fas yéenee fay. Waaye leb di jox yàlla nag am na solo.
Waaw, loolu moom.
Waaw, xam lu bon mooy leb def ci sa bopp, waaye leb di jox yàlla am na solo. Lu mu leb rek da koy dundalee dongay jàmbur, balaa doomi jàmbur yi mën na noonoo fay.
Waaw.
Waaye fayuku leen parce que da ca yaakaar payu yàlla ca mu ëpp doole gu nit ñi. Moo tax demoon na ba am 25 daara. Ba bis bu yàlla sàkk 2500 kilos la leen di sóoral.
Ñoom ñëpp.
2500 kilos.
Bis bu yàlla sàkk.
Bis bu yàlla sàkk, loolu ton ëpp na ton.
Loolu kay sax kenn attanu ko di.
Ok, moo tax dem na ba jamono dund bi daa jeex, mu yónni ku di wax sëñ Seex Jaxate ni ko fii ak 4 fan dund bi day jeex ci yoruma alal, yoruma xaalis.
Carrément.
Demal Thiès nga xool fa commerçant boo wóolu te xamuk taalibe bi, nga ne ko na ma lebal 60 tonnes ceeb.
Booba nekkagul xalifa nii nii.
Déedéet, booba mi ngi njurul, nekkul xalifa.
D'accord.
Ay njurul la got lagan xabaan yooyu ñoo njëkk.
D'accord.
Xel koom yàggul, 91 la tàmbali.
Yàggul xel kom, waaw.
Waaw.
91 ans.
Waaw. Nee na mu ne ko demal lebal ma ab dund 60 tonnes ceeb. Baye Cheikh Jaxate ñëw Thiès fekk fa commerçant bu tudd Alaaji Mudu Gay. Mu wax ko, jotu ko wax sax, daa ñëw rek nuyoo. Mu ne ko foo jógee? Mu ne ko ci sëñ bi. Mu ne ko duggal sama oto ma ànd ak yow ci sëñ bi, boo noppee naa la indiwaat fii ba sa yitamatee ma yóbbuwaat la. Mu ne ko baax na. Jotu ko wax li ko sëñ bi yónni, mu nangu loolu. Bi mu ñëwee toog, sëñ Saliou daal di ne ko man de leen rek ma fi indi, ba ma juddoo ba tey musuma gént sëñ Tuubaa, démb laa koy door a gént ci guddi.
Ku wax loolu?
Sëñ Modou Gueye commerçant bi.
Sëñ Modou Gueye ko wax loolu.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Saliou ne ko ah, mu ne ko waaw. Daal ne ko waaye genn kàddu rek la ma wax, jëlal 60 tonni ceeb 60 nga joxal ma ko sëñ Saliou, maa lay fay.
Waaw waaw.
Mu ne ko lii moo ma fi indi ca jox naa la ko addiya. Keroog daal tur ay xéwal dugg ci biir néeg bi ni leen ni ko sëñ Tuubaa musuma teg gàcce, moo tax rus naa koo ñaan.
Te sëñ bi bi muy dem da ko ni seetal commerçant boo wóolu nga waxal ma ko sama soxla si.
Waaw kay, nga waxal ma ko sama soxla.
Koo wóolu ci lépp daal, maanaam ko am sutura, ko am nangam, waaw.
Waaw. Mu ni ko sëñ Tuubaa musuta sama yaakaar, moo tax du ma ko tudd lu bari.
Ku wax loolu? Sëñ Waaw waaw.
Sëñ Saliou waaw. Sëñ Tuubaa mooy baayam, ba pare waxoon ni Saliou sama dooma, waaye musul nangoo wax sëñ Tuubaa mooy sama wajur, musu ko nangu, parce que cërub kilifa la jox sëñ Tuubaa, cërub sëriñ la ko def, ku mu yaakaar la ko def. Benn photo sëñ Tuubaa la amoon ndax warumal sëñ bi, sëñ Blaata ko ko mayoon. Daana wax ni képp koo xam ne da ngay tudd sëñ Tuubaa ci lu ko jarul, nee na ñi as nee na moroom yi ngay àndal yaa ci gën a yées.
Ci lu ko jarul.
Waaw. Ñu ne ko fu ñu ko war a tudde, mu ne xanaa boo demee ci géej nar faa lab te amoo ko la dimbali, te boo amee ko la dimbali sax jarul woo, te woo ga benn yoon doy na.
Ndeysaan.
Dafa yeewu woon nag, ku jàng la woon, xam-xamu géographie la xamoon, tubaab di ko géographie, moom da koo xamoon.
Géographie.
Benn bis dafa dem Jurbel di defarul ay kayitam, ki ko defaral kayit dañ ne ko noo tudd? Mu ne ko Saliou Mbàkke laa tudd. Di nga ni muy sàllaloo boppam.
Waaw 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 waaw, Saliou Mbacké laa
Waaw, ñoddul benn cër, dafa oyof. Waaw. Nu sa yaay tudd? Mu ne ko Faatu Jaxate. Sa baay nag? Mu kooku de nee na amul tur, kooku nee na amul doom bokk.
la ilaha illallah. Waaw waaw.
Li fi moom de doom mayoo ko, moo tax sëñ maa wax mooy sunu baay.
Ñemewu ko wax.
Waaw, daal di ko xaaral dinaa ko yónnee, ñëwaat daal di ko yónnee defarlu ko. Boo koy ñaan dara di dong, bindal ci lettre bi ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Lettre boobu du ko sànni mukk, da koy jël denc ko, ndax tudd ki nga ci tudd kooku la xamoon. Kon sëñ Saliou mooy koo xam ni ku teel a sanc ay daara la. Daara yi nag tur yi mu ko tuddee, tur yi moo doy war. Ay tur la jël yoo xam ni tur yi sëñ Tuubaa ko fi indi woon. Daara yi Daaru Xuddoos, sëñ Tuubaa moo fi sañcoon Daaru Xuddoos, Daaru Rahmaan moo ko sañcoon, Daarul Manaan, Daarul Minan. Daara yooyu lay jël di ko tuddee ay turi daaraam. Ba pare am benn méthode bu muy jàngalee ak di ko yare, mooy xale boo koy jàngal ndeke waroo koo dóor chaque jour. Dañuy wax ni xale xam na yar, waaye du chaque jour la koy xam, parce que boo ko dóoree ba mu dërkiis, li olof di wax dërkiis, bu yàggee dootu faale ay dóor.
Darkis da waaw.
Mais yow mi ko yar, boo defee sa jëmm, xale bi day mel ni yow. Loolu ñuy wax tarbiyatu bil maxaal, maanaam defar sa jëmm ba boo toogee ak sëñ bi, léeg nga toog ak sëñ bi doo bëgg a keppañ say tànk, ndax da ngay gis ni sëñ bi nga toogal moo la gën a yaru, gën laa dal, du yëkkati ay loxoom, du wokk, du def dara. Yow faw boo da ngay tàmm formation boobu.
Te loolu faaw ñu tàggat la ci.
Noonu la meloon. Moo tax xam nga jàngal xale ci doo ko dóor mënut a ñàkk nag, waaye moom daana wax ni ab xale ku ko jàngal dóor ko, yaa ngi mel ni ku demoon ci xare ba noppi daw ca
Waaw. Ba noppi daw.
daw ca xare ba. Waaw,
Waaw, maanaam nga désister quoi.
nga hésité. Waaw, noonu la meloon. Waaw, kon kooku noonu la doon jàngale, noonu la doon yare, mbay la doon def ak liggéey, jaamu Yàlla.
Ndeysaan Cheikh Saliou Mbacké, ndeysaan loo tudd ci moom rek day daal di doon loo xam ni lu particulier lay doon. Alors moom ci jëmm xam nañu ko, gis nañu ko. Ci jëmm moom naka la nooñ ko mën a décrire Cheikh Saliou Mbacké?
Ok, wax nga, laaj nga laaj bu am solo nag.
Waaw
Maanaam nit ku njool la woon.
waaw.
Bind bi ko Yàlla joxoon, xam nga Yàlla bindul sax ku mel ni Seydina Muhammad alayhi salaam, waaye bind bi ko Yàlla joxoon yonent bi la ko ndurool. Man nag bu ma la jox dara, ma la bëgg jox firnde. Boo fi jógee tàppeel internet, nga tàppe ay vidéo am YouTube wala feneen, nga def Serigne Saliou Mbacké rek, génne ay photo ak vidéo am. Ñim toogal ñëpp moo leen di sut, buy dox ñim àndal moo leen di sut ca kaw.
Est-ce que
Loolu ku dul yonent bi Yàlla bindoo la noonu.
waaw.
Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ci jës bu ni yonent bi nii la ko Yàlla binde.
Ba mu wax akmalu wara xalxan wa xulxan zahara.
Waaw, ak walam yakun mu taama walam yakun mu kalsama bal faaxa kulla man sama min muntami li aadami kaana yatoolu kulla man mashaahu fi kulli saman wa kaana waasihal xatan yaddaxako bi tabasumi. Bu yoretaan day muñ moom it.
Muur kaala gi ci
Mi ngi noonu. Ko noonu la meloon, dafa njooloon ca kaw, di sol ay jàllaabeem, di sol ay garaam mbubu baxa wala balan, jël jàllaabi kaala woo ko.
Dafa mel ni ñaari couleur yooyu rek la ëppoon lu muy sol ah.
Moo ëpp lu muy sol.
Blanc ak bleu.
Ca photo yu njëkkam yi nag am na yeneen couleur yu njëkk ya, waaw.
Waaw. Ah, yu njëkk ya. Waaw.
Léeg-léeg nga gis
Toogee toogaay sëñ bi mel na ni loolu rek la doon.
loolu rek lay sol, waaw. Te loolu moo nekkoon colug sëñ Tuba. Jamono boobu nag sëñ Tuba daa feeñ ci moom, mu wuutu ko, nekkal fi sëñ Tuba ba pare bari yërmande. Xam nga jamono ku ne ñëw na fi, waaye moom moo dégg borom jamono. Borom jamono sëñ Saliou kese nga dégg, moom nañ ko jox, waaw. Kon nit la woon koo xam nit ku njool la woon ca kaw,
Waaw.
ba pare bari taar nag, waaw.
Rafet loolu, c'est vrai.
Ñu bari dañ koo xam ci magam, waaw, waaye ku bari ab taar la woon, ca dawul wér tamit lu bari ci ndawam.
Absolument. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, waaw.
Way juróomu jigéen sax nee na mus na ko jàmbat sëñ Tuubaa, mu ne ko ab jullit du jàmbat, demal nga muñ. Ci mujjëm nag la ñëw ni sëñ Fallu, dama bëgg nga ñaanal sa rakk ji, ndax day tawar rek tama lu ma am dem na.
Ndeysaan.
Ndax ñett la bokkal ndey ak bàyyi sëñ Saliou, Abdul Xuddoos, Abdul Baaxe, soxna Tahiratu Mbàkke,
Ñooñu la bokkal wajuru jigéen.
ñoom la bokkal waajuru jigéen ak waajuru góor. Sëñ Fallu ni ko bis dina ñëw mu doon xalifa sëñ Tuubaa,
Waaw, waaw.
waaye loolu Yàlla def na ko.
Waaw.
Ba pare nag bari mën a joxe addiya. Daana wax sëti sëñ Tuubaa yi, na ngeen góorgóorlu ci sama ndigal li, ndax seen bàyyi ñëpp ma gërëm. Ku ne
Waaye li bëggoon laaj sax, ban relation la amoon ak magam yeeg rakkam yi?
relation bu rafet nag, ndax ku fi nekk xalifa day liggéey di la jox. Sëñ Soy bu ku ñàkk jot la woon, sëñ Saliou ko magoon nag, waaye am na buntu bopp sëñ Saliou rek fa doon jaar heure bu ko soxlaa ak moom bu ko soxlaa mu di fa ñëw. Te dem na ba jamono ay bis nga koy gis. Noonu la demee ak sëñ Fallou, noonu la demee ak Cheikh Moussa Al Karim ak doomi sëñ Tuubaa ak Cheikh Mourtala. Sëñ Moussa moo ko njëkk a may kër ci ndawam, ndax lim déggoon sëñ Tuubaa ni Saliou mi sama dooma, may ko kërug mbuur gi, ne ko boo ma nee noo bokk bàyyi rek ma may la ko, mu wax ko mu jox ko.
Ndeysaan.
Beneen relation bu am ak sëñ Fallou, le 7 juin 1963 la sëñ Fallou inauguré jumaa ji, tudde sorol bi Lamp Fall.
63. Waaw.
Keroog ci teewaayu Senghor ñëpp a teew, sëñ Fallou wax ni ana Saliou Fat Jaxate, noonu la ko daan woowe, wala Saliou Njool. Ñu di ko xaar mu ñëw, mu ni lim ma jox ci jumaa ji bu ko laajaatoon fii am kàmb lay doon, kenn ëppale ko.
Li ko
Lim ma jox ci jumaa ji
Cheikh Salih li mu ko jox ci jumaa ji.
bu fekkoon dama ko laajaat ñu bëgg ko génne, jumaa ji mën naa daanu, kàmb lay doon. Ñu ne ko lu mu la jox ca booba jamono, mu ni 3 million, ca booba 52 ans la am, 63.
Macha allah.
Ñu ne ko benn million bi joxeel naa ko sëñ Tuubaa, damaa xam bëggam lu baax, bu fekkoon mi ngi dund jumaa ji kenn du ko jàppale.
Wallaay. Ndeysaan.
Beneen million bi nag mu ne ko sama bopp laa ko joxeel, yéene naa ci mboolem jullit ñi. Mu ne ko des na beneen million, mu ne ko jox naa ko ñi war a gane jamono ca duñ fekk seen ndigal li sa ginnaaw.
Kon moom yàgg naa doon milliardaire.
Ak kay daa yàgg jëf, daa yàgg jëf, waaw.
Yàgg jëf.
Xoolal loolu, maanaam ñi nga xam duñ fekk seen ndigal li, yow boo génnee àddina fekkoon na ndigalu jumaa ji nga joxe, ñoom laa ko joxee. Nga xam ne ku gane jamono ginnaaw 63 bi sëñ Fallu joxee ndigal li, sëñ Saliou da laa yéene wàlle ci jumaa ji.
Seetal loolu, yéen a jooju, yéen a jooju. Waaw. Dañuy gis ñu bari ñu naan sëñ Saliou leen yar de n'importe où et de partout. Léeg-léeg nga gis rek nit ku génn ne man sëñ Saliou ma yar, et puis ñu mel na ñu bari. Kon li nga junj sànq ni junniy bari goog nangam lañ doon sóor, xëy na loolu mën na ko justifier.
Waaw
Ñi mu daan yar ñooñu, ñan nga ci gën a ràññee yow ci ñoo xam ne vraiment maanaam liggéeyub sëñ Saliou feeñ na carrément ci ñoom quoi, ci zaahir ak ci baatin.
waaw waaw, bari na ñu mu yar. Xoolal ku mel ne sëñ Saliou Touré.
Waaw, waaw,
Xam nga sëñ Saliou Touré boo ko jëlee exemplaire ni la sëñ Saliou woo ko yar, mooy turandoom, bokk ci turandoom yu mag yi.
waaw. Ndeysaan. Waaw,
Ñu la sëñ Saliou woo ko yar, moo ko def jëwriñ. Xanaa sëñ Saliou Touré war naa doy sa référence nag, nga xam ne kii mën naa defar.
waaw, vraiment. Mu Cees.
Waaw, te sëñ Saliou Touré kenn xëyul sëñ Saliou xëyul kenn di ko gontoo. Ginnaaw bi mu defar ku ñuy wax Cheikh Béthio Thioune. Xam nga ni Cheikh Béthio ku ko dàq jëf doo ko gis, mën naa jëf ca lu mu yor, sëñ Tuubaa ko bàyyi ci loxoom.
Waaw, waaw.
Mu boole ko ak mbooloo mu baree baree bay, bis bi sëñ Tuubaa gën a fonk wax ni kaay leen sant la ma ci Yàlla, kenn mënu ko ci, moo ko defar. Ginnaaw ñooñu nag dañoo ràññee ko, ma tudd leen rek, waaye am na ñooñ joxu leen mbooloo, waaye daa defar seen jëmm,
Dafa defar seen jëmm.
defar seen adduna, defar seen alaxira, ñu mën a jaamu Yàlla, duñ wax lu ñaaw, duñ ko def.
Macha allah.
Kenn koo xam dañ la neexal nag ci lu naqar Yàlla amut, sëñ Saliou rek lañ bëgg. Ki def loolu nag moo mën a defar lool, ndax benn mooy Dafa am ñaari xale yu mu bëgg na defar.
Waaw.
Ndax kenn ki daa saaga morom ji, mu ñëw ni ko diw daf maa saaga, sëñ Saliou ni ko baal ko ak aw saaga du taqe. Xale bi ni ko du ma ko baal.
Ndeysaan.
Bi mu sonnee ci wax ko baal ko baal ko, mu ne ko du ma ko baal. Da daal di jël garam mbubb bi mu sol daal di ni xale bi léegi wan ma fu la saaga yu taq man nga fomp ma ko.
Ndeysaan. Ay waay, seetal loolu.
Xale bi daal di jooy ni ko baal naa ko.
Waaw waaw.
Xoolal ni mu ko defaree. Kooku fi ne ku ko tooñati da koy baal parce que day xam ne saaga du taqe.
Waaw. Ndax daana jékki-jékki mel ni ku xaw a soppi ku mer yu demee noonu mer?
Bariwut nag, bariwut. Waaye bëggutoon tamit kuy tëb miiru këram ca daara ja.
Ah, kuy tëb mur bi.
Waaw.
Loolu da ko doon tere.
Waaw kay. Bëggul tamit kuy merloo ay xale.
D'accord.
Bëggul tamit ay nit ñëw di ko siyaar bëkki néegi di leen di ata ñàkkal ak di leen buux ak di leen ñàkki kersa, bëggutoon loolu. Da ko daan jaral sax mu tuuri xéewalam. Bëggul kenn kuy fitnaal doomu aadama. Moo tax mu bari woon yërmande. Xale yi mu doon yar daa mën a composé ak ñoom. Xale bi dañ koo jox miskit juróom-ñaar mu ñëw dénk ko ko.
Waaw.
Bisu set mu jox, mu ne ko jox ma benn. Jël na ko ba mat juróom-ñaari fan, mais xale bi daa juum foog ni juróom benn la jël. Mu ñëw di ko laaj, sëñ bi ni ko xanaa ñu xool ko waaye daa mel ni joxoon naa la ko. Xale bi di wax, mu ne ko xaaral nag ma giñal la ci Yàlla ni la jox naa la ko, mat na sëkk. Te ki muy giñal loolu xale bu ndaw la.
Xale bu ndaw la, ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye jàppee ko ab gone, daana wax ni daara ji kone fi nekk ku ne.
Ku ne.
Ay gone nekkuñu.
Waaw, wax na dëgg.
Ba pare daa bari woon sutura. Dafa am bis mu ni dongo yi suba dinaa leen teral. Bu ko waxee nag da leen a bëgg a toggal ceebu jën bu am jën yu mag, ndax daawul am daawul am daara ja, daawu fa bari.
Daawul bari.
Bi mu xëyee suba ki mu wax ni ko na nga xëy dajeeg oto jën bi mu jaay la jën yi, kooku daa dafa xaw a biddanti, oto bi tardé, mu tardé. Bi sëñ bi ñëwee ni ko ana la ma la yónnoon, mu ni ko dama fekk oto ba dem. Mu ni ko ah kon de tey dina am gàcce, maa ko diggan dongo yi te ruus na maa génn.
Est-ce que
Ruus na maa génn. Nee na mu ni ko léegi nu ñuy def kon? Mu ni ko xanaa ma tëju rek, bu ma génn mukk di leen xool di tas seen yaakaar. Bi ñu demee ba waxtu midi rek, ndax Cheikh Béthio mën naa am lu ne, mu gaare fa camion boo xam da caa def ceebu jën boobu boole ko ay boisson indil ko ko ca boo foofu sori na te am fa ndox mu sedd sax day wax na wala boisson.
Cheikh Béthio def loolu.
Waaw. Bi ñëwee ni ko Cheikh Béthio indi na fi camion boo xam ne ma ngi ci def ceeb bu bari indil la ko, daa daan ni ko moom de musul tas sama yaakaar ca fu ma nekk fekk na ma fa.
Waaw.
Lu mu dégg ni bëgg naa ko dina faju. Te yëgoo wunu.
Boo demee boo demee ba mu tëjoo la ko ilham loola rek. Waaw.
Waaw kay. Léegi bi mu génnee nag daal di wax mëndume ma fa nekkoon ni ko léegi defaral ma donga yi xéewal gi te ku bokk ci daara ji bu mu sukk. Ndax donga yi lekk ba suur benn gantalu sukk.
Macha Allah.
Pour ñu bëgg rek. Benn waaye ndekk sukk na ci bool bi ni donga yi xanaa yéen du ngeen sangu, te moom mi ngi koy dégg moom sëñ bi. Donga yi ne ko lu tax? Mu ne da ngeen a am xet.
Est-ce que
Sëñ bi daal di génn, waaw moom daara ji de. Bu ko neexoon bi waa ji waxee loolu day génn ni ko génnal ci biti bu fi waxati lii. Waaye kersa gu bare tax bëgg rusu la kenn.
Ndeysaan.
Bàyyi ba mu dem mu woo mu nume ni ko léegi waa ji sukkan ci bool bi ndax dégg nga ko? Mu ne ko dégg naa ko. Mu ne ko lu tax nga bàyyi ko mu sukk? Mu ne ko yaa ni ma woon de daara ji ku ne fii ñëw te bëgguma nga jànni ñëpp. Bul gis koo gis jànni ko.
Kon ndigal la wéyee moom.
Ndigal la wéyee. Mu ne ko jërëjëf, daal ne ko waa ji de tooñ na ma. Dama ko dégg mu tudd xetu donga yi. Mi ngi mel ni sama gos la tudd. Ndax donga yi amuñu ku dul man.
Waaw waaw.
Man awma ku dul ñoom te doona bàyyi seen kër ndey seen kër yi bàyyi ñëw ci man. Moom sax moo gën a garaawal donga yi xet ndax daf maa jox loxo ma xam ni ci soxna jàmbur la fa naan tuuxuma ko.
Subhanallah. Dimension spirituelle am, maanaam baatinam, looñ ci mën a wax?
Waaw. Baatinam waaw. Baatin bi dawu ko wane lu bari sax.
D'accord.
Dawu ko wane lu bari.
Nekkuloon ku ko daan jëfandikoo daal.
Déedéet, du ko jëfandikoo lu bari.
Waaw, ci waaw.
Waaye lu mu la wax nag jàpp ko moom. Ndax xam-xam baa bari woon.
Xam-xam baa bari.
Te daa jàng lu bari, danga daan jóge fu sori ñëw di waxtaan nga ni ko maa ngi jóge Amérique wala maa ngi jóge France wala Maroc, muy la waa garab sàngam ne xanaa am na fa. Nga ne ko xanaa Mbàkke da nga faa mos a dem, muy dama ko jàng moo tax ma xam ko. Réew mu ne xam naa façon garab ya na fay sax.
Même ilmu nujum yi sax il paraît que
Waaw kay, da koo xaman wala nga jox ko loxo rek mu noo sant, nga ne ko diw, mu ne xanaa yow kon mbokkum diw nga, nga ne ko waaw.
est-ce que
Waaye baatinam du ko wane lu bari.
waaw, d'accord.
Waaye dimbali la ay nit ba tàyyi.
D'accord. Li nga wax ci xam-xam bi, sama benn nijaay boo xam moo ma yar, ba ma koy wax boobu moom mi ngi jamono mi ngi fi. Ci la ma ni jàng wi daa rëy, noonu la ma ko waxee, jàng waa rëy, noonu la ko wax, macha Allah.
Jàngoo daa rëy, waaw waaw waaw
Alors Serigne Saliou Seck la ñuy dalal ci Ndindy Actu, ma ànd ak Malick Fadal Fall tey. Ñuy ñëw nag ci dernière partie bi. Ah Serigne bi, xam nga ni 2007 la fi jóge woon.
waaw.
Bi mu fi jógee ak léegi nag, wax dëgg Yàlla, lu bari xew na fi ci kër Sëñ Touba ak ci kërug boppam. Alors léegi nag ñu bëgg nga ñëwal ñu rek ci ak njabootug boppam, Maanaam ban rapport la amoon ak njabootuk boppam moom?
Waaw, jërëjëf. Mu ngi fi jógee 28 décembre 2007.
Waaw.
31 décembre yaakaar naa moo nekkoon sarax sax.
Est-ce que
Kon loolu li mu signifié mooy moom ak dundam am na njariñ, ndax képp ko war na def caaxaan ci 31 tàggale na la ak moom boo ko bëggee bàyyi.
dëgg la, loolu maa ngi koy fàttaliku.
Waaw, maanaam koo xam da ngaa bëgg sëñ Saliou, suur 31 jot nga xam ni bis bii moo nekkoon saraxu sama sëriñ, yaakaar naa doo tala caaxaan bu dee bëgg dëgg la.
Waaw, doo tal dem fooy. Waaw, c'est vrai.
Dafay bàyyi njaboot gu am solo nag.
Waaw.
Waaw, lépp solo mooy alal du alal, njaboot mooy alal, rawatina gu baax ga. Njaboot mooy alal, rawatina njaboot gu baax ga.
Njaboot gu baax.
Waaye doom yu baax la fi bàyyi, yu góor ak yu jigéen nag. Taawam bi nag mat sëkk ab taaw, muy sëñ Cheikh Saliou, mu tuddee ko sëñ Touba baayam.
Sëñ Cheikh. Ndeysaan. Ah, loolu de moom mosuma koo xam moom.
Sëñ Touba la ko tudde. Waaw, sëñ Touba la ko tudde. Waaw, mu wuutu sëñ Saliou, wuutu ko ci wuutu mu rafet, wuutuwul sëñ Saliou ci alal de, da ko wuutu ci ay juma ak bay ak jaamu Yàlla.
Macha Allah. Waaw.
Ndax sëñ Saliou juma yi bare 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 moo ko tabax. Boo demee Touba bari na da ngeen dugg ci benn koñ fekk fa jàkka, boo ko laaj dinaa sëñ Saliou ñu ko tabax loon. Bari nit ñoo xam ne dañu fay nekk ami jafe-jafe, mu yëg ko paasal leen ñu tukki, mën a jariñ seen mbokk. Bari koo xam ni daa yor daara Alxuraan di fa nekk, waaye moomu ko, mu ñëw wax ko mu jëndal ko ko. Sëñ Cheikh Saliou ci loolu la nekk. Wax na bu yàggul wax ju am solo te waxi baayama, waaye da ko wax nga xam da ko doon, mu ni bëgg ñëpp, bëgg nit ñi jariñu, ndax tool yi xel comme yee sëñ Saliou da ko defar ngir ñi di fa jariñu ak ña fay jànge, waaye bu doon loolu mën naa ko bañ a woote, ndax ñoom la fay ñore jaayuñ ko, ci daara ji lay demaat.
Waaw. Est-ce que
Maanaam doomi jaamur ya fa nekk di jàng Alxuraan lañ ko dundalewaat.
du pour wut alal daal, mais pour waaw.
Déedéet déedéet, maanaam doomi jaamur ya bàyyi seen yitte yi nekk foofu, seen bàyyi jox leen ko ñu fay jànge, ñooñu la ñuy jël alal du leen ko dundale. Waaye nekkul dañ koy bay di ko jël di ko jaay, déedéet. Bu ñu koy def mën nañ ko def ci yeneen tool. Loolu moo dal sëñ Moussa Saliou, gis nga ko
Waaw.
de, léeg-léeg nga dégg ñu naan birima ba ca benn baat ba, waaye sëñ Moussa Saliou moom bu waxee balaa wax di déwén ca ma di nga toog ay déwén sax di dégg kàddoom.
Waaw, moom day waaw waaw, moom ay waxam bariwul, waaw.
Waaw, te bu waxee rek mu doon njariñ, bu waxee njariñ kese lay wax.
Waaw.
Loolu dal sëñ Basiiru, sëñ Jiili ak sëñ Murtala, koo ci gis daan noppi, bari kersa lool ni baayam, waaye nag am fulla, am fayda, nangoo liggéey. Kon moom bàyyeel nañu fi njaboot goo xam ni mat nañ leen a xool ba pare gis ñoom sëñ Tuubaa.
Relation am ak ñi nekkul ay murit, maanaam këri diine tijaan yeeg xaadir yeeg laayeen yi, yan rapport la amoon ak ñoom?
Noonu la bare woon, ndax ab tukkikat la woon, daana dem Gambie, daana dem Côte d'Ivoire, daana dem dëkk yu bari, daana fa dem.
Waaw.
Waaye tariixa tijaan bi noonu la ci amee ay wëllëre, ndax ñaare leen nga tikkoom yàgg gis benn kilifa tijaan gu ñu la ba mu amee sëñ Saliou ak rencontré nangam nangam. Waaye loolu moom bi jamono demee ba mu yàgg mënatul a génn, daa toog ndax xalifa la, waaye teewul kóllëreem yooyu dañuy ñëw di ko fekk si.
Waaw. Di ko fekk si.
Waaw, noonu la ko amee nag njegéen njegéen ñi. Am na ci kook daa ñëw ni ko waaw, damaa ragal mbugalum bàmmeel wala damaa ragal sawara, mu ne ko noonu de ruus na noo jamonoonte nit sax muy dugg sawara.
Thiès. Waaw, góor waay.
Mooy da koy ñaan Yàlla, ndax wax na ni ku dul Yàlla ëppoo ma yërmaane ci jaam ñi. Loolu kàddu gu rëy la.
Waaw, lu rëy la, c'est vrai.
Waaw waaw, Yàlla ko bari yërmaane la, mais du ñëpp, du ci ñëpp la ko am.
Ku dul Yàlla ëpp ma yërmande ci jàmm. Waaw, ndax mooy arxamar rahimin.
Waaw, maam moom amul ci ñëpp yërmaane Yàlla.
Te moom xam nga moom ku xam Yàlla la quoi.
Daa xam Yàlla, waaw.
Waaw waaw.
Moo tax mu ni ku dul Yàlla ëpp ma ci yërmande, te xam na ni Yàlla du ñëpp la am ci ñoom yërmande.
Waaw waaw. Absolument. Est-ce que
Am na ñooñ daa wax yonent ni ko du ma leen yërëm mukk.
waaw.
Waaw, mos na bëgg jullee benn saxaaba, benn naafiq ci saxaaba yi la doomam bokk, mu faat doom ji ñëw jël ñaan yonent bi manto muuree ko baayam ñu kay jullee ko. Yàlla ni ko boo ko jullee woon 70 fois du tee naa ko duma. In tastaxfir lahum sab'ina marra falan yaxfira llaahu lahum, du ma ko jéggal.
Est-ce que
Kon du ñëpp, du ci ñëpp la Yàlla am yërmande, ca ko bari yërmande la. Yàlla mu bari yërmande moomu nag nga xam yërmande moo tax nee na bu kenn naagu ci sama yërmande. Aaya ji gën a man, aaya ji ma gën a neex ci Alxuraan, ci gën ci am yaakaar, mooy aaya laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru sunuba jamii'an innahu huwal xafuur rahim.
waaw. Ndeysaan.
Mi ngi mel ni jigéen ci doom ji dem ci école ba yàq fa yére yi, mu dëpp xale école bi ñëpp topp ko def ko ndiiraan, mu ñëw yaay ji daal di koy fat ci néegam, ci wanagam, daal di dindi yére yi, fóot ba mu set, sang ko ba mu set, Ñeewante googu yaay ji am te seexlu ko bi mu koy def ndax am ci moom yërmande.
Waaw. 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 Waaw.
Lu ko raw nee na la Yàlla am ci jullit ñi. Nee na ku ci mooy Yàlla bul naagu mukk ni du ma la jéggal, am naa yërmande.
Absolument. Xasaa idu Sëriñ Tuuba yi am na yoo xam ne dafa mel ni yum ci taamoo affaire du ma ne du yum ci taamoon, waaye daal yuñ ko ràññeeloon la. Lu mel ni Jaalibatul Maraaxib ak ay Wakkaana Xaqan.
Waaw. Ak wakkaana àqan xasidam la woon.
Wakkaana Xaqan ak Rabbi bi ma yashrahu, moom da ko daan ñaane.
Waaw kay, moom la daan ñaane, waaw.
Nee na Sëñ Tuuba moo ko daan ñaane. Alors waaw.
Waaw, loolu day dëggal li mu wax. Sëñ Tuubaa ci xës dëgg la wax ni Yàlla yërëmal mboole mbindeef yi.
Waaw.
Foofu Sëñ Tuubaa dafa ñaan Yàlla ñaan goo xam ni settewul kenn, kuy mbindeef rek damaa bëgg nga ñëwantu
Gis nga ni mu amee rapport ak yërmande ji nga doon junj léegi ci moom.
ak yërmande. Moo tax moom la daan ñaanee. Xës da wakkaana àqan xës dam la woon.
Mhm.
Waaye amoon na sas woo xam ne da ko joxoon taalibe yi.
Waaw.
Sas wi xës yi bari la, ñu di ko jàng.
Mhm.
Moo tax ñaare boo kuñ la taalibe ma te mokkul sas wi bariwul.
Ok.
Waaw kay, mu bari na, bokk na ci xasida Jazbul Xuloob, Muxaddimaat, Mawaahibu.
Muy yan? Jas bu
Ci ñetti xasida yi doy na sëkk.
jox na waa billaay. Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na ñetti fas la yoo xam ne ku ko war wàccoo ko bu yemal àjjana la lay cëppel.
Macha Allah.
Jës bu Mawaahibu, Muxaddimaat, nee na ñetti fas la yoo xam ne ku ko war te wàccoo ko da lay cëppel àjjana.
Mhm.
Mu joxe woon ndigal ñu koy jàng. Ba pare daan jàngalu xasida yi, daan wax jàngkat yi ni leen di leen ko jàngal ku ko bëgg.
Mhm.
Ba ñëw nañ sax di ko jaxase ne ko jàngkat yi dañuy yàq xasida ak Mawaahibu rek, muy leen fu ñu ko yàq kenn du fa yàqoo.
Mhm. Ndeysaan.
Kon loolu ak bëggam ak bëggam ak bëggam Sëriñ Tuubaa, bëggam xasida yi, bëgg jullit ñi.
Mhm.
Moom kenn Sëñ Saliou yaakaar naa doo gis noonam.
Dëgg la.
Waaw, amut amut, waaw, ñëpp ko bëgg.
Waaw, amul noonu moom. Waaw, ñëpp ko bëgg, waaw.
Li ci gën a yéeme sax mooy ndaw ñi nii ko ndaw ñi bëgg.
Dafa mel ni sëñ Abdou Aziz Sy mu Tiwaawoon rek. Waaw.
Ndaw ñi ca ndaw ñooy yaakaar yi àdduna.
Mhm.
Ndaw ñi dañ ko bëgg. Jigéen ñi léegi jamono ba jamono toll foo xam da nga gis ni diw man saalixaat gàdd nga lu baax daa am solo, mais saalixaat laa du yem ci kàddu.
Mhm.
Da ngay defar sa xol, defar sa jëmm, nangoo jaamu Yàlla, moytu yu baree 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 bari nga doon saalixaat piir.
Mm, d'accord. Yow ban relation nga amoon ak sëñ Saliou?
Waaw, nun de
Mm,
ku ko bëgg lan, te sunu relation ak moom tamit relation bu yaatu la, ndax bi nu bindee kaamil moom lañ ko jox.
mhm. Moom nga ko jox.
Waaw, kon ñoo ngi ñaan daal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala yokki leeram, taasuñ ci barkeem.
Mhm, mhm. Dafa am dafa am dafa am dafa am laaj bu ma Malick bindal léegi, in jox ma ko, moom laa doon xool léegi nga tontu laaj bi te waxaguma la ko.
Duñ ko fàtte ndax dañ ko defal bis. Waaw.
Ma ne xanaa sëñ Saliou daa am baatin kon.
Ah.
Waaw, kon baax na, comme moom dafa am baatin.
Jërëjëf.
Maay bu affaire ci affaire saalihaat yooyu nga xam ni xëy na dafa fréquent, ah, jigéen ñi surtout ñu gis leen vraiment ñu tuddi seen bopp ay saalihaat. Wax nga ko yow, tontu nga laaj bi, ah, sans pour autant ñu poser la question bi. Donc nee nga loolu dafa maanaam boo nee saaliha nga, dafa war a am comportement boo war a amee daal.
Waaw.
Nga joxe exemple bi di muur sa yaram, di jaamu Yàlla ak ainsi de suite, li sëñ bi daan santaane.
Dëgg la.
Alors léegi nag Serigne Saliou, yow am na bis booy waajal, ah.
Waaw.
Xam naa ni bu ñuy tëj nga jàllale wala message bi.
Waaw waaw.
Alors léegi fi ñu bëggoon a rek daanelee kàddu gi, ndax xam nañ sëñ Saliou moom kenn mënut a wax lépp ci moom.
Dëgg la.
Te waaw, yitte yaatu na. Alors léegi nag Cheikh Saliou Mbacké jóge na fi 2007.
Waaw.
Saa yu dellusee nit ñi di ko fàttalikoo. Ñu gis ni nag moom amul ak màggal comme niñ koy defale ñeneen ñi.
Waaw.
Loolu tam ak maanaam bisam naka la ko nit ñi war a fàttalikoo moom sëñ bi?
Waaw, moom xam daa amoon bis avant mu fay jóge, mooy tool yi bari la am di woote xel koom ñu fay ñëw.
Waaw. Waaw.
Ba pare ñaari bis la amoon ci bis, muy gàmm ak màggal.
Mhm. Waaw, benn bi njaareem la ko doon defee, bi ci des Touba.
Waaw, gis nga bu daan woote màggal ci lay annoncé wàlle gàmm gi.
Mhm. Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Mu du bëgg mukk ku desal yonent bi ginnaaw.
Ndeysaan. Mhm.
Day wax nañ waajal màggal gi ba noppi teg ci gàmm gi.
Mhm.
Te mën naa bàyyi ba ñu màggal pare mu doog a def déclaration ci gàmm gi, waaye da koo ñoroon.
Waaw, annonce bi, waaw. Mhm. D'une pierre deux coups la koy def quoi.
Mi ngi noonu. Waaw.
Mhm.
Kon looloo tax bu bisam ñëwee nañ ko war a dunde, mooy li mu bëggoon.
Mhm. Waaw, ñu nekk ci.
Mag la woon de, am na 92 ans.
Billaay.
Te bi muy génn àddina kurusam ci loxoom lañ ko nangoo, mu julli fajar ba noppi di wérdu, Yàlla ñëw ak dogalam.
Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Kon bis buñ koy ñaanal di ko ci fàttaliku, bis boo war naa am jaamu Yàlla,
Waaw. Mhm.
war nañ caa jàng Alxuraan, war nañ caa jàng xasaayit. Ña koy def buñ noppee war nañoo xool ñoom lu lañu lan war a roy ci Sëñ Saliou, ban jikko.
Mhm.
Moo tax am na solo bu ñuy defalati kilifa bis, ñu jël benn jikko bu mu ràññikoon ci moom, Ñu toj ko ba noppi daal di wax nit ñi nañ xool jikko bii nañu ko réussir ñun.
Mhm. Dañ ko réussir, waaw.
Ba bu déwénee booy ñëwaat jikko yeneen woon ci yow ci ñaaw mu deñ, ndax bu rafet bii nga doon bi nga roy ci sëñ bi.
Mu ànd ak yow. Mu deñ. Macha allah, macha allah.
Loolu lu am solo la.
D'accord. Kon nag sëñ Saliou, ñu ngi lay sant lu baax di la gërëm. Yooyu di ñaan suñu borom mu gën a guddal fan wi te yokk xam-xam bi. Macha allah, wax nga ko ak pertinence, ah wax dëgg Yàlla mu am fasaaxatul kalaam, am tamit li nga xam ne moom moo di pédagogie bu leer ba pare simple, nit ñi mën koo dégg.
Waaw, jërëjëf. Alhamdulilah,
Wax dëgg Yàlla nga xamal ñu sax nag ci sëñ Saliou loo xam ne xëy na ñu bari échappé woon na leen ci ak dundam.
dëgg la.
Kon ñu ngi ñaan Yàlla su borom mu taas ñun ñëpp ci barkeem. Alors yow nag ngay waajal bis le 7 janvier la, ah le 14 janvier fii ci Pikine tali bu mag.
Le 14. Waaw waaw, fii laa koy defee rek ci koñ bi, tali bu mag.
Waaw,
Incha allah rabbi. Bis bi nag sant Serigne Touba la, delloo njukkal sëñ Saliou Mbacke mii ñuy waxtaane, di ci rendre hommage Serigne Sidi Ahmed mu sëñ Baara, waaye di rendre hommage sëñ Abdourahmane Mbacke mu sëñ Abdou Khoudoss, nekkoon sunu sëriñ, jàngal nu xam-xam.
ndeysaan. Waaw, te jóge fi bu yàggul.
Ok, Yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amin.
Waaye di ci woo soldaaru sëñ Touba Sam, mooy invité bu mag ba. Waaye di ci woo mboolem samay xarit yi ak samay nit, sama soppe yi ñëpp maa ngi leen ci woo. Di ci ñaanal tamit way dawlu yi, ndax ñoom ba ñu fi jógee ba tey dellu si wuñu wax la fa xew, ñu mat a ñaanal lañu.
Waaw. Waaw, waaw.
Kon ñoo ngi leen ci ñaanal, di leen ci woo, di ñaan mbooleem koo xam ne yëg nga yëgle bi rek, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Ñi ma ci jox cër bari na ndax samay nit lañu, waaye ñëpp lim leen daa xajul fii, moo tax tudduma leen.
Xaju fi.
Waaye ñoo ngi ñaan ku ci teew rek nga am ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Salih, yow it ñu ngi lay ñaanal suñu borom ñu yóbbu ñu ci jàmm, ñu Ndindy Actu ñëw incha allah couvrir ko, ànd ko ak yow ba mu jeex incha allah. Kon jërëjëf.
Ok, waaye di nuyu soxna Ndey Fata nag, maa ngi koy siyaar bu baax, soxna Ndey Mbàkke, di ko ñaanal jàmm.
Waaw, soxna Ndeye Mbacke. Waaw, sa xarit la moom.
Jigéen la, waaye jigéen ju am fulla la, am fayda, bari personnalité, te lii mu taxaw rek daa doy sëkk ci ngi bëgg na jariñ société bi.
Waaw, jàmbaar la. Waaw, waaw.
Yooyu it Ahmadou noo ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm. Sëñ Malick, Yàlla na Yàlla yokk seen teraanga, ngeen bari xéwal, télé bi Yàlla dem ba kawe lool, barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw. Amin, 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 amin. Jërëjëf, jërëjëf jëwriñ Saliou Seck la woon. Kon moom lañ doon dalal ci Ndindy Actu TV tey. Ñu fekk ko fii nag ci makkaanam ci Pikine. Bu ko defee ñu waajal bisam boobu le 14 janvier incha allah. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom mu yóbbuñu ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké. Malick Fadal Fall laa àndaloon ci Ndindy Actu TV, di leen jox rendez-vous très bientôt incha allah. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Saaliw ñibbi na, saali xaat yaa ngi weet, ndax gisul kanu mi noon, kanu mi noon, yow la nu meen Sëriñ Saaliw.